رمنا شكر الذي.
Maktabatu Touba Daaru Saam, njiit la di bàyyi Sëriñ lay, ñu ràññiku lool ci bépp jumtuwaay bu jëm ci dundal diine, mu yaatal ay bànqaasam nag. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu alxuraan ci mbindin yu wuute ak ay mool yu wuute, rawatina kaamil yi nga xam ne Sëriñ Abdoulahan Mbàkke moom Sëriñ Soy bu moo ko bind, wala Sëriñ Amidun Lo, wala Sëriñ As Jaxate, waaye yeneen xeeti kaamil ba ci kaamil yu doore yi nga xam ne ñu bëri taamu nañ ko ngir joxe ko àddiya wala jox ko ku ñu fonk. Bu dee téere xam-xam yi niki noonu, wala téere Sëriñ Abdourahman Mbàkke Daaru Muxti, wala téere Sëriñ Alaaji Mbàkke yi nga xam ne moo xam muy tombi sëriñ bi di waxtaani sëriñ bi, wala sax ma faatewul jinaan di diiwaan bi nga xamante ne bi dajale na lu toll ci 624 xasaayit. Bu dee élèves yi tamit, dañu leen a beral loxo. Bépp téere bu ñuy teewoo ci seen wàllu programme, moo xam muy arabe wala français, am na fi. Lu jëm ci wàllu col, lépp lu ngeen fi baaxoo gis rek, dañu ko yokk waaye wàññiwuñ ko. Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fi mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it, bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg màgg fa rek dina ko mën na ko dana ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen, ndokk bi nga xam ne caa bokkoon.
Mbokki taalibe yi, képp ku bëgg a barkeelu ci Touba ca kanam, ngeen yónnee Wave wala Orange Money ci numéro bi: 78 544 33 33, wala itam boo amee application Wave sa téléphone. Bu dee ci Orange Money itam, mën ngeen a jaar ci #144#410 818#. Mbokk yi, Touba ca kanam di buntub liggéeyal Serigne Touba ak 200 dong jëfe ndigalu Serigne Touba. Touba ca kanam.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba, au niveau du rond-point héliport. Réew mi ku nekk jox cër CCPS, ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba, nga xam ne ñëpp dañu leen ràññee ci sanitaire. Lépp loo bëgg ci sanitaire, jaaree ko ci chaise anglaise suspendue, ay armoire lavabo, ay baignoire et cabine hydromassage, ay levier de cuisine américain, ay chauffe-eau électrique ak solaire. Léegi soxlaatul ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit. Lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba, ci wetu rond-point héliport. Loo soxla ci robinet, colonne ou chasse d'eau, des miroirs LED époustouflants, des accessoires complets pour salle de bain anti-rouille, toute la gamme de tuyauterie polyéthylène est présente à CCPS Touba sur toutes les dimensions. Des fontes de très bonne qualité avec toutes les dimensions, ainsi que des motopompes en collaboration avec la marque Chimg. Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers pour nos amis agriculteurs.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew.
Réew Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay carreaux sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreaux de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, agsi leen Bâtiment Plus Import Export, mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal nanu Yàlla boole jéggal. Tey dañ cay fàttaliku. Fàttaliku nag, bu fekkee jëmmi nit lañuy fàttaliku, ñaar lay doon. Kii daa baaxoon lool, kenn ki kàccoore woon lool. Ñaar ñooñu desu ci fàtte kenn ci jamono. Buñ cay fàttaliku ku baaxoon lool, am na nattukaay yu ñu ko war a fàttalikoo. Bokk yi, lim nañ ba atum ren bokk ci, ñu ne 100 at jàll na. Bokk yi, 100 at bala ñoo dem fenn, nañ xam ne yées na ci li fi kaw suuf, li suuf waroon a am ci kaw suuf, li fi nit ñi war a am ci kaw suuf. Kon gën nañoo jege yawmal qiyaama doxub 100 at. Dox nañ 100 at jëm yawmal qiyaama daal. 100 at yooyu nag, bokk yi, kañ cay tànn tey di ko fàttaliku ba waral mbooloo jóge fu nekk di ñëw, kenn du ko fàtte. Waaye xam ngeen dundam gépp, buñ ko tënkee, lu waay gàtt-gàtt xel man koo xam, mooy yawmal qiyaama rek la ca doon waajal, ci pas-pas, ci wax ak ci jëf. Weesuwut di xalaat tiit ma ne ca yawmal qiyaama ak yam àndal yépp, dajag dajaga peese jëf ya, kenn ku nekk ñu natal la say jëf, won la kër ga ngay dugg gannaaw bu ñu jegee siraat. 100 at, at yam fa am ci kaw suuf mutut 100, waaye kër kër ja weesu wutoon rek xalaat bis boobee ak waajal ko moom. Bokk yi, bis boobu bis bu mat a bal xel la. Bu ma ko soñoon wax sax, dama naan moom rek moo ko mat. Bis boo fi gis ñu di ko siintu, am na ñu yaakaar ne danañ ko fekke, am ñu bari ñu ko fekke jàllaat di nekkat beneen. Waaye booba ñu jëkk a dem nangami junni at ca gannaaw ak nangami weer ci gannaaw ak nangami fan, ñoom ñépp ña ngay taxaw di négante fenn foo xam ne ñun ñi ñëpp dañ leen fay fekk bés, ñu àndandoo ñun ñëpp wuy jéendoo benn yoon. Ay turam, ku dem ci Alxuraan da nga ko ca fekk mu ne gañ. Am na ñu ca wàññi lu mat 28 tur yoo xam ne benn bokkut ak sa moroom nam tudd ak la tax ñu tudde ko. Bokkut ak suñu bis yi de. Yàlla nee na ci Alxuraan, bu ngeen ko mënoon natt ci seeni bis, yàgge na 50,000 at, miqdaaruhu 50,000 sana. Kon boog bis bu yàgg lay doon, ndax lépp lépp ca lay lijjanti ko. Am na fu ñu ko tuddee yowmal qiyaama, ñu bari moom lañ ko xamee.
Moom la Alxuraan di wax ne yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin. Bis dana ñëw, ñépp ne fojjat ci seeni bàmmeel, daje ji fenn. Fa ñuy daje, Yàlla moo leen fa soxla, moo leen fa woo, kenn du ko wuute. Mat naa waajal de. Baatub yawmul qiyaama wala yawmal qiyaama, ku dem ci Alxuraan, lu mu néew néew mat na fa 70 yoon, te benn bu ci nekk ak la cay tege. Waaye dañ am na saar boo xam ne ci Alxuraan moo lañu ko tudd suratul qiyaama, la uqsimu bi nafsi bi yawmil qiyaama wala uqsimu bi nafsi lawaama. Ku ko ci jàng, ku ko jàng it da nga ci dem ba àgg ci yawma idin yunabba'ul insaanu yawma idin bima qaddama wa axar, balil insaanu ala nafsihi basira. Lu mu mas a def, fam ko tàmbalee ak lim mujj def lépp, danaan tell fi kanamam, ñépp di ko séen. Ñu ne ko iqra kitaabak kafa bi nafsika yawma alayka xasiba. Soxla woo comptable tey, kenn ku ne doon sa comptable bopp. Te su nit ki bëggee riche ci biir wax ji, boole ci lu ci bokkut, cër yaay lànk. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Booba bis nag, bis bu rëy la, bu tiis la. Waaye am na fu mu tudd ci Alxuraan tam al axir, al yawm, yawmul axir, yuminuuna billahi wal yawmil axir. Am na ñoo la tax ñu tudde ko ko moom mooy amaatul beneen bis bu topp ci ginnaawam, lépp keroog lay yem. Da ngay dégg ku fi bàyyi ko ñu ne tey lañu yemale lépp. Déedéet, jeexagut, des na. Du tee nit ñi di xëy si di gontu si, du tee ñu saam alalam séddale ko, du tee jamono li wéy ñeneen ne fi. Waaye ci bis booba képp ca lay yem, amatul jàll, amul prolongation, amul prolongé. Jaroon na nag bàyyi àdduna ak li ci biiram lépp di ko xalaat. Waaye am na bu tudd al axira, wa bil axirati hum yuqinuun, mooy kër ga ñuy joxañ nit mu defa dëkk it du fa toxoo, fa lay sax ba faw. Am nañu ko sax daarul axira, wa inna daaral axirata hiya al qaraar, aw kama qaal. Loolu ku dem ci Alxuraan ëpp na ci 130 yoon moom, ñaari baat yooyu. Waaye am na bu tudd tam saa. Boo demee ci Alxuraan da nga ca fekk yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azim. Bis ba saa di taxaw, loolu sax miin nañ ko, ba saa taxaw di la àppal naan la fii ba saa taxaw. Moom la tax ñu tudde ko ko, nee nañ day bett ñépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dana séq ak nit am ndima bu muy meetar, naa ko meetar ñaata, mu di ko nattal rek mu taxaw ci diggante, mu am ci diggante bi. Nit dana dem ba sóor la muy togg bala moo yàq mu xew ci diggante bi. Suñu Boroom nee ci Alxuraan nit dana ca tiit, doy na sëkk tiitaange jigéen joo xam ne day am doom te am doomam jotagut, wala mu fab doom jam doon nàmpal sànni ndax tiit, ak jigéen ni mu bëggee doomam ju ndaw. Yawma tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu daati xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna adaba llahi shadid. Saa moom ëpp na 35 yoon ci Alxuraan, wala mat na ko sëkk, bu ci nekk ak la ca tegee tamit. Waaye tudd na waaqia, tudd na alxaqa. Waaqia nag boo waxee ci jamono ji ñu ne lii waaqia ci suñ jamono, kon luy ñëw la, du dem, du dëpp. Luy ñëw la, du dëpp mukk ci àdduna te ak suut. Waaye tudd na alxaqa, mooy foo xam ne fii ku yeyoo mën ku layoo mënees na laa yey, waaye ku yeyoo mën ngaa lay, ku lay mën ngaa yeyoo, mën ngaa lay ba yey. Waaye li ngay wax lépp dëgg lay doon de, bokkut ak lay yoo xam ne dinaa la neel nangam fii comme ni ñu koy defee suñu jamono. Fa la lépp di leere, lu way dencoon dana ne fàng ci biti. Am na assaaxa, Fa ida jaat saaxatu yawma yafirru almaru. Mboolem kum xamoon rek dana jéem a tàggoog moom ndax tiit naan taluma la. Li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Waaye tudd na itam yeneen tur yu bari: al azifa, al taamma, al ghashiya, al qaari'a, al ba'th, al xuruj, al fasl, al xisaab, al jam', al waid, al diin, al talaaq, al tanaad, al xasra. Yooyu yëpp la muy tegtale ak at taxaabun ak al xuluud, yawmul xuluud. La muy tegtale rek mooy màggaayu réyaayu bis ba ak benn bis boo xam ne ci la ñuy àtte la ko tàmbalee ci suñu maam aadama ba suñ mujjug jamono, kenn par kenn, kenn ku nekk ñu woo ko mu wax, ñu peesal ko mu dem, ñu nekk ci topp ba ñuy mat. Loolu mën nañoo jaaxal, waaye jaaxalul Yàlla, lu yomb ci moom la. Sayajalu llahu baada usrin yusra. Lu jafe ci ñun nag bañ mën defee ne mënta sotti, lu yomb fa Yàlla la. Bokk yi nag, kiñ ci tànn tey di ko fàttaliku tax nit ñi jóge dëkk ak dëkk, aw turam siiw na lool ba weesu na fàtte. Waaye wax naa ne dundam gépp bis boobu la doon waajal, dundam gépp yim fi bàyyi gannaawam it, ña ko war a toppatoo toppatoo ko ba muy dox nam war a doxe ci lu baax it, lu ko fay fekk la ci jublu woon. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ku fi bàyyi ko lépp may dagg ba mu des yent, lim na ca bàyyi fi ñu koy ñaanal gannaaw, di def yu baax, di ko yéene gannaaw, xam-xam bu mu fi bàyyi ñu di ko jariñoo, wala njaboot bu mu teg ci aw yoon, te moom jaanam wàccoon na ca nag. Bokk yi, loo gis ci àdduna rek fàttaliku la. Nañ fàttaliku 100 at yi nga xam ne war nañu ko gannaaw boobaak léegi gisatuñ ko. Nuñ def ak julli juróom noonu ak ko fonkoon, dem na ba défier autorité bi. Autorité bi ci jamono yooyu mooy kan? Ñiñ ne woon ni ñoo yor Sénégal yi. Waxtu julli lam doon julli fekk na ko fa, mu julli ko fa, xam ne suuf sépp Yàllaa ko moom. Julli amul fenn fu ñu ko mënta defee ci kaw suuf si. Kon dara jël lu koon bañ ko fa julli, xamul ku fa nekkoon, Yàlla rek la ko doon seedeel. Nee nañ it demoon na ba waxtu julli jot ñu xatal ko mu julli ci ndox mi. Te ku ne xam ne ni fii ñu dëkk bari na ci ñoo xam ne bu yàggutoo lañ tàmbalee gisul géej, dex gu mag sax dawuñ ko gis. Ku mës a gis dex ñaare Ndar nga dem wala boog Saalum. Lu ko jaraloon julli. Sëñ ma bañ Njaay nee na ba ñuy sanc Mbakke Baari, defar nañ kër ga ba def ca lañ ca mën a def lépp, mu ñëw ne ana jàkka ja, jàkka julli ko tax a jóg. Ñooy defaraguñ ko, mooy dindi leen li ngeen defar lépp ba defar jàkka ji ba noppi. Yàlla huwa al axiru, huwa al awwal wal axiru. Ñun nuñ def ak jàkka yi? Kan ci ñun moo mën a wàññi ne weer wii lépp ci jàkka laa ko jullee? Xanaa duñ ko fàttali ko ci loolu ak fonkam julli. Romb na aw nit ñuy sàkket, sëñ ma lim Jóob Dagana bind na ko, ñu ne fu ngeen nekk, lu ngeen nekkoon ba julliwu leen, da ngeen julliwu te ñu ne dañu nekk ba àggal li mooy dindi leen ba mu set, ñu tepp lépp. Am na ñoo xam dañ naan fii lañ toll woon, déedéet, dañuy dindi leen lépp, ñu teppi lépp, mi ngi taxaw. Ku xamoon war teef la ne ay ca ne leen coow dem julli ci, bu ngeen ñëwee lu ngeen bëgg a def ngeen def ko. Kon lam leen bëgg a jàngal mooy julli moom ndigalul suñu borooma lañ koy defal, moom la ñuy seet bànnee xam, te la ko gënal mooy ñu dem julli ci ba noppi. Moo ne ak fàttalikoom gi ci gën a fës ci réew mi moo jaaroon fii, ay jàkk nga fay seen. Ñun nuñ dafa waxtu yu juróom, bari na ci jàkk yoo xam ne Sëñ Sidi Muxtaar waxoon na ko fi, bari na loolu, waaye foofu dem yenti sàppee du fees. Xanaa ñun amuñ lu ñuy fàttaliku ci moom. Kon Moo ne tàllaloon na ab kaas, ñii ne Maam Cerno la, waaye moom ci boppam def na ko moom kaasub ataaya. Kaasub ataaya lu tax mu tàllal ko ko? Da ko ne loolu tey jàpp, daa gis muy tiim. Mu ne ko daa amum neewo. Mu ne ko neewo fu muy ne? Mu ne ci kaw yaram wi. Ba mu ko koy laaj moo ko gën a xam neewo, kuy nit xam ko ko. Ba mu tiimee ba julli ba noppi, ñuy ataaya, mu tàllal ko kaasu ataaya, mu jël ko ne furoox naan. Mu ne ko danga ciy tappale nga nekk. Nooy fabe ndox mu tàng di ko def ci sa yaram, sa biir biir bii mu cay dugg di dem, te mënoo fam ndox mu set def ko ci kaw yaram bi. Neel coow te dem jàpp te julli ci. Xanaa kon amuñ leen lu ñu fàttaliku ci moom. Xanaa julli moom moo ci gën a jege nit ñi. Moo ne bi ñu ko indee Tuubaa bis ni tey di def ci moom la suñu borom santaane si jullit, ku dem ci Irwa u Nadim da nga ko ci fekk. Ba ñu ko defaree ba noppi, Sëñ Modou Lim Diop Dagana moo ko bind, bokk na ci ñi duggoon ci biir kan ma. Bañ àggee ci war a def jal boobu ñu defal ab jullit, suñ mbokk ma mu jóge woon Mauritanie daa noddu, fekk fajar a jot. Loolu mën na tënk lépp. Ñu ne fa ñukk lañ doon def, kenn du ko fa ne ñukk moom de, waaye lañ doon def lañ fa ne ñukk dem. Sëñ Mbakke Buso jiite, ñu julli ba sëlmal, def la ñuy def lépp. La tax lenn ci waa Touba ña fi dëkkoon ak néew yëg ko, siin fa mbooloo ma, kenn ku ne daa teeylu la mu doon def lépp, ginnaaw julli suba mu def ko ba noppi. Sëñ Cerno Birahim, Maam Cerno ne Sëñ Mbakke noonu la de, moo ne nu woon de lu ngeen di def bu leen ci julli fekkee na ngeen ko bàyyi te dem julli ci. Lam leen di jege jege, lañ koy bëgg bëgg, la muy am am njariñ, taxul ñu jànnaxe karo ba fàtte waxtu waxam ja ci kaw ndigal lu mu leen joxoñ suñu borom subhanahu wa taala. Xanaa kon amuñ lu ñu fàttaliku ci moom. Julli ci gën a jege. Yu bari la, waaye defar gam doon defar nit ba ku fa toog doo fa bëgg a jóge. Ana fu mu nekk léegi? Ana ku ko taxawee? Xanaa duñ ko ci fàttaliku. Buñ joxoñ kenn nag ne moo ko war a def, kenn ku nekk na xool kër gam dëkk ak ñam jaboote ba xam lu mu ca def. Ana nuñ def suñ digganteeg moom fàttaliku ko ci xam-xam? Ñaata téere la bind ci ñàkk jotam, ci ñàkk jotam, ci kaw ñàkk jotam, yoo xam ne seeni njariñ ba fi mu toll nii day raw. Am na ci yoo xam ne boo ko xoolee da ngay defee ne tey jii la moo taxoon muy wax. Kon ay waaraamam mi ngi ne wét ci mboorom lislaam ba faaw. Waaye ma fàttali ne dundam nga lépp waajal yowmal xiyaama rekk ko taxoon a jóg. Jëmm la woon joo xam ne ji xamutoon raay raay gannaaw, raayalante gannaaw bi xew léegi suñu jamono. Loolu war na ko fàttali ko ci moom, jël ko muy ay jikko. Kenn ku nekk di xool la neex diw ñoom rek mu di ko wax, musu koo dal, musu koo dund. Serigne Cheikh Sarr moom Serigne Mbaye Sarr nee na, ñu bari dégg na ko, am na bis muy waxtaan ba naan wàññi leen tib yi. Boo dem gis bu xul dañ ca fekk lahu xitaabi daaya bima yuhibbu maadiya wa qaada li agradiya zaadan li daaril karam. Mu ne wàññi leen tib yi, xam naa kuy dem di lekk, waaye xawma lekk di dem. Sëñ Cheikh Sarr ne am na ku jóg ne ko maa ngi nii de, man sama biir a ngi nii na ñadd. Mu ne ko bàyyil su may wax nga di ma dogale, man soo ne ñadd ñaddaloo ma man. Man amila saalihan fali nafsi. Kon xamutoon ragal gannaaw kenn. Kenn ku ci nekk bu wax jotee lam lay wax la lay wax. Am na koo xam ne kii mbokk mu jege la, dañ ko fa yóbbu di ko wax askan bi mbokk, mu déglu ko ko ba xam àggal, mu ne ku ko mën a jur na jaamu ji Yàlla. Ma ne ku ko mën a jur na jaamu ji Yàlla. Bokk yi mel nii mi ngi na gàññ ci mbindam mi, xanaa fàttali jëm ca loola, am dañ koy jàng di jàll rek. Ak a xew ci jamono, kenn ku ci nekk la nga bëgg a dégg dong lañ lay wax. Ba tax na yu baree bari doo ko yëg, doo ko xam.
Te moo ne warugar wa ma nga fa toog di xaar. Kon boog nañ sàmmoonte ci bu ñuy waxtaan, bu ñuy fàttalente ci nitug Yàlla koo xam ne dundam gépp xalaat àllaaxira taxoon, amul soxla ci àdduna, ñu cay bàyyi xel suñuy noo, ndax noo ko ci dem du dellusiwaat. Di ca bàyyi xel suñuy làmmiñ, làmmiñ boo xasee ba wax moomatoo ko. Moo bind na li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali. Noo gu bàyyi ko ci nit duutu dellusiwaat mukk. Waroon na caa mën a wax leneen wala mu def ca leneen lu koy jariñ ëllëg, ba mu des ca wax ay kasaw kasaw kese, kese, kese. Kon boog suy mata 100, li ëpp ci ñun du ko fekke, waaye nañ ko ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Li nga ko mën a fàttalikoo ko bari, julli, woor. Daa fonkoon koor gi ba nga xam ne bu koor gi jub, loo wax mu ne tëluñu ko ndax gan gi dëgmal. Waaye bu koor gi xasee ba dugg si, loo ko wax rek dana ko faj. Roye ko bu dee lu nit di joxe ci loxoom, bu dee loo xam Yàlla lañ ko ñaan, mu ñaanal la ko Yàlla. Am na ñu ko daan dàkk weeru koor ak weeru gàmm, di ko diis soxla. Soxla suñ ko digg rek, bu dee lu nit di faj léegi léegi dana ko faj. Waaye wares na ko fàttaliku itam ci nangoo liggéey, bañ a gëm baat bi ñuy wax toog rek muy dox. Musta toog, musta noppalu. Li ëpp ci ak dundam xamut fu muy yendu, xamut fu muy fanaan, ndax ci ay yoxo la nekkoon. Musut ne it fu ngeen ma jëmee, musta jàmbat. Léeg-léeg nga dégg ko ne man nangam ji gisuma ci sama bopp, musu koo wax. Te bu ko doon waxee Yàlla dong la koy wax, te mook Yàlla. Waaye musta jàmbat nit dégg ko, bëgg naa wala bañ naa, déedéet. Fi ñuy nett ne fa lañ ko yóbbu woon, ku ñu fa yóbbu ci jamono ji ñu toll ne la fa cundum wàcce la ci àll bi, li ngay jëkk a xalaat mooy ana fu penk féete wala sowu fu mu féete. Te boobu gënoon na lëndëm, gënoon naa xat. Waaye duñu waxtaane mukk lan moo ko jaraloon coono boobu. Dañuy fexe ba nga yërëm ko, te bokk yi ko yërëm dutoo ko mën a roy, ndax yaa ko tane. Ña ko daan waxtaan dañ ko daan kañ, bëgg ku nekk bëgg a mel ni moom, lam am nga bëgg am sa wàllu bopp. Tudd naa tarbiya, tudd naa xam-xam. Am na ñu fi bàyyi woon, liggéey nañ ci lu bari. Waaye léeg-léeg sottandiku day mujj di ruus ndànk, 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 ndànk. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon kenn ku ci nekk bu mu jéem a joxoñ kenn naan kii moo def lu mu warutoon a def wala waroon naa def lu mu defut. Waaye kenn ku ci nekk boo fekkee moom ngay tuddoo yow ak noo ca mën a demee, fexeel ba sa njaboot def lu ëpp la nga doon def yow. Ndax bu fekkee dañ koo téye foofu mu téye woon, ñoo dolli na ci junni doyut. La fi waajuram bàyyi woon dolli na ci ab junni doyul, xajuta doy. Daf ko war a jéem a dolli ay millions, ndax waajuram dañ koo jàppoon te moom kenn jàpp, kenn mësu ko jàpp, kenn mësu ko jéem a jàpp it, ndax kenn mënu ko woon a jàpp. Gannaaw sëriñ bi moom jàpp kenn yóbbu ko moom, ay ruu, ay bakkan yu bari ngay tëral door a dem ba ci suñ jamono ji. Kon boog ku dem bis ni tey na tàmbalee fàttaliku sëriñ bi ci nu mu fonke woon julli, moom mu fas yéene fu jàkka nekk mu di fa jullee ji, fas yéene weeru koor wu ñëw mu woor ko, fas yéene lu ko way diis ci soxla bu nit mënee faj mu fajal la ko bu ko mënee, su ko mënul mu ñaanal la ko Yàlla. Fexe ba génn ci ragalante gannaaw. Koo war a wax dëgg, su la ko laajee wax ko ko. Fi may jeexale, daa xew rek suñ jamono baat bu ñuy wax naan ni ko sëriñ bi bëgge, nañ ko def ni ko sëriñ bi bëgge. Bu dee sëriñ boo xam ne am na 98 at di digle suñ jamono jii, mën naa bañ a xam li xew ci mbedd mi, mën naa bañ a xam li nit ñi di xalaate ak fi ñuy xalaate ak liñ xam lépp. Su boobaa ku mu woo ne la defal nangam, jaanam wàcc na. Yaay seet nam baaxe, na muy baaxe dong la ko sëriñ bi bëgg. Loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Moom La ko mbooloo ma doon nangul nangul ak lañ ko doon bëgg bëgg ak lañ ko doon gëm gëm, fu mu leen joxoon ñu jëm fa it, teewu daana wax lu ngeen ci xam. Foofu lay jeexale. Ku nangu woon, ku diisoo ak moom la. Doon na joxe soxna, ñu ne ko ah nangam ak nangam, mu ne kon baax na, damaa defoon ku du dem sawar amul sikk rek, ku jaar yoonu jëm aljana amul sikk laa yaakaaroon rek. Ñu ne ko loolu nga yaakaar de mooy li wér, xaqul yaqin la. Am koo xam ne dane nañ ko jox, kooku dañoo bëggoon, kooku da ko bëggoon a jox moom, kooku dañoo bëggoon mu jox ko, mu ne déedéet. Ñu wax ca lu nekk, mu ne déedéet. Loolu lam ci lañ cay dégg mooy ana fuñ gisee koo xam ne day wax ñu naan déedéet ñuy waxaat, ak koo xam ne daana bëri naa ñu doo ko fi defee. Loolu war nañ ca fàttaliku sëriñ bi nangoo diisoo, kenn ku nekk bu demee fa mu dëkk mu ji loolee ca ñam jaboote. Ndax dañ daan wax bu njëkk mag dana toog ci suuf di séen loo xam ne gone ga yéeg du ko séen, waaye jamono ji ñu toll gone dana séen loo xam ne mag du ko séen, ndax mag demut dikkut. Lu ko mataroye la. Fi may jeexale nag ci rag ñàkk rek bañ ragalante gannaaw gi, nit jóge na weti Kajoor bëgg lu ko neex moom, bëgg lu neex sëriñ bi, mu jàmmante ak moom ni ñuy def rek, ne sëriñ bi na nga def nag, mu ne ko ni ma def day mooy lépp lu Yàlla tere ma bàyyi ko, lépp lu Yàlla digle ma ne ca, lu sama yoon nekkul ma maandu ca, ca laa ne. Xanaa bu amoon am xel dana xam ne kii kat bokkut ak kam bàyyi woon biig ca ngoon. Na nga def rek, maa ngi fi ci suñu jamono mooy tontoom, ndeke du tontoom. Ana sa waa kër? Mu ne ko sama waa kër ngay laaj, jote woog ñoom dara ba di leen laaj. Laa taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila. Ndekete ana waa kër gi di laaj par kenn du aw yoon. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Mu ne ko xam nga luy nekk ci jàmm? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sax ci ndigal bàyyi tere, ku ko def yaa ngi ci jàmm. Ak bari lu ñu mën a fàttaliku ci moom. Ceerno de nuyu na la. Mu ne ko man ci. Mu ne ko sëñ Ibra Faati, ndax dama jóge Kajoor. Mu ne ko moo la ne boo demee nga nuyul ma ko. Mu ne ah déedéet nag, dama fa jóge rekk de. Mu ne ko bàyyi leen fenn, leen ko woyofal lool tam diis. Ak bari lu ñu mën a fàttaliku ci moom. Daw ragal kenn gannaawam. Nee na nit joxal kii loxo ne ko baal ma, jéggal ma. Kooku ne ko su ma ko nar def dem sawara ma ko gënal. Mu ne ko foofu nga tudd boo fa demee yaa ko xale yëg. Mbaa xam nga ne ba nga tàmbalee doonee mukallaf ba fii nga nekk defoo fi lu la fa tey dem, def nga ko fi de. Loolu xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tekki. Kenn mos dem àjjana si jëfam, ñu ne ko ba ci yow mi, mu ne ba ci man mii. Fa nga yaakaar ne fa nga jëm de, bul yaakaar mu ko ne defagu nga la fi yóbbu ba nga juddoog léegi. Juddoog léegi moom moo gën a yàgg. Mu ne ko kon boog am maa ngi jéggalu. Mu ne ko déedéet, demal ba sa xol attan ko. La ikraha fi diin. Yàlla noonu Yàlla defal dëgg topp te mosuñu seytaan nekk pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.
Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah, xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures. Peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité.
Bâtiment Plus, mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus import export, notre force c'est la qualité.
Man bi majidin majidin xasmiya wajal bi jaay muntaxa.
Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers. Pour nos amis agriculteurs, yéen waa Touba ak li ko wër, soxlaatu leen ngeen di dem fenn. Ñëw leen, ñu ngi nekk fii ci rond-point héliport Touba. CCPS Touba, 77 529 48 12, 77 082 31 18. CCPS Sacré-Cœur VDN, 33 868 78 68 wala 77 615 32 32. CCPS rue Valmy, 77 082 31 18 wala 33 821 14 80. CCPS rue Tolbiac, 77 401 55 69. CCPS rue Fleurus, 77 122 23 42. CCPS, la garantie de la satisfaction au prix halal.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo buggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fi mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg màgg fa rek dina ko mën na ko dana ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen, ndokk bi nga xam ne caa bokkoon.
Mbokki taalibe yi, képp ku bëgg a barkeelu ci Touba ca kanam, ngeen yónnee Wave wala Orange Money ci numéro bi 78 544 33 33, wala itam boo amee application Wave sa téléphone. Bu dee ci Orange Money itam, mën ngeen a jaar ci dièse 144 dièse 410 818 dièse. Mbokk yi, Touba ca kanam di buntub liggéeyal Serigne Touba ak 200 dong jëfe ndigalu Serigne Touba. Touba ca kanam. Ay xeeti cuuraay yi wuute ngir yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci kurus, wala xeeti parfum yi ngeen di soxla, moo xam muy sikki gerle wala eau ak yeneen, ba ci wàllu imprimerie wala sérigraphie wala lépp lu jëm ci wàllu multiservice. Waaye ngeen mën faa amee itam billet d'avion yéen ñi nga xam ne da ngeen di tukki. Waaye bu leen fàtte itam carte de membre yi nga xam ne moo soxal mbirum Touba ca kanam wala barkeelu yi. Bu dee moolu xasida yi, am na mooli Touba Daaru Saam yi wala mooli Asna Xadim yi wala Daarul Himma wala yu Daaru Minam xasaayid yi. Bàyyiwuñ dara, lépp loo xam ne daal soxal na jumtuwaayu murit. Ngir ay leeral, mën ngeen a woote ci 77 144 03 03 wala 76 755 60 60.